Waaw, asalaamaaleykum yéen ñi topp seen télévision Ahlu Café TV. Macha Allah, ba tey ñi ngi waat ak yéen fii ci kër Cheikh Abdou Lahad, 18 safar, bis bi nga xam ne moom la ñu doon waajal jamono yi yëpp ba une semaine avant ba léegi ñu nekkoon fi. Bis bi nag tey la. Comme niñ ko waxee woon rek, soxna Maam Issa Mbacké, kër sëñ Abdou Lahad, handicapé yi ci bernde yi. Ngeen gis mbokki taalibe yi noonu niñ ko tàmbalee woon ci suba ak ndékki yi, fas yéene koo dikk ak yéen ci li nga xam ne moom moo di añ yi. Macha Allah, ngeen gis mbokk taalibe yi niñ koy defee saa su nekk, nekk ci xidma bi, ñii di tibb ceeb bi, ñii di def ndawal yi. Macha Allah, lépp rek ngir mën a berdeel ñi nga xam ne ñoom ñoo di handicapé yi. Jëwriñ ñi takk laxasaay yi, macha Allah, laxasaay yu taar yi nga xam ne ak mbégte, comme ni ma ko doon waxee rek. Macha Allah, ngeen gis noonu gaa yaa ngi noonu. Sunu jëwriñ ji nag, xam nañ ni moom ku ne xam na ni day wax ci soxna si lu am solo.
Ndeysaan.
Bu ko defee nga gis liggéeyu soxna si ni nga xamee ni noonu la taw féexee.
Ndeysaan.
Nga gis ñëpp dagg seen i yitte.
Ndeysaan.
Mënoon na dal ci clim yi.
Ndeysaan.
Mënoon na dal fépp, waaye dikk ànd ak ñun liggéey bi.
Ndeysaan.
Di berne ñi nga xam ne ñooy handicapé yi. Ana yow, ban yëg-yëg nga ci am?
Xam nga, yëg-yëg gi ma ci am mooy moo ne handicapé yi de, natt bi ñaam Yàllaa leen ko teg, waaye nit ñaa ngi añ ba rek tëdd say kilim. Déggoo ma de, nit ñi nga añ ba rek tëdd ci kilimam naan la sedd guy fàtte leen. Waaye bàjjan def ne ci tàngoor wi lay ñëw, ñu togg ñam yi, njëkk leen cee tubal, ñu añ ba seeni xol seddu guy, ñu doog a tasaare doomu aadama yi, muy añ yi des. Feek ñoom añu, ñun duñu añ. Loolu mooy waxam juree jooju. Kooku kon war ngaa xam ne ci jàmm Yàlla lay dox. Kooku war ngaa xam ne doxu ci ay caaxaan. Kooku war ngaa xam ne doxu ci ay tappale. Barke Sëñ Tuubaa, boo gisee yarga, ndeysaan. Soxna si, li ma neex ci moom, ku ko gis da koy bëgg, xam ne Sëñ Tuubaa rek ay daw ci deretam bi. Wallaahi asim, bari na fi kilifa yu fi ne yu bari mel ne moom rek mooy ñuq ci alalam di togg. Foo dem di nga ko fa fekk rek, jëfam ji nekk benn. Da du bulee de, du bulee de. Nga fekk ko xel koom, nii lay demee. Nga fekk ko Poroxaan, nii lay demee. Fépp foo xamante ni ñu ngi fay liggéey Sëñ Bamba, soxna saa fay jiitu ak équipe am. Foo mën di dem rek, soxna saa fay jiitu ak équipe am. Barke Seexul Xadim.
Waaw.
Moo fay jiitu de. Te saa bu dikkee ñu xam ne ñëw na. Ndax wolof nee na waxtaan tuddul waxtaan te gumba neex la baat jot sana cin fukkut ba nu yàq na lu jugo fa mbottam naa xaar ko ca taatu ndaa la.
Macha Allah, macha Allah.
Maa ni sa ku koy xala xaar fu ne rek, Yàlla mi ma tim yaa fay xala des.
Wallaahi.
Sëñ Tuubaa du ko teg gàcce de. Loo yaakaar ne rek day am gàcce, ndam lay ci ndam lay mujj.
Macha Allah.
Barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Déggoo ma ne la, lii rek moo ko sañ.
Macha Allah.
Barke yaa ngoog. Te moo ne lii handicapé yee ko moom. Di gis maa yi rafet na. Fruits yaa ngi ñëw. Boisson yi, pomme, banana, lépp, tàngal mante faras, lépp lañ ciy boole. Boole ko barke bi, kenn ku la bëgg a toog ñu yëkkati ko jox la. Barke Sëñ Tuubaa. La la la.
Bu ko defee kon noonu ñu leen wonee li nga xam ne moom moo di barket yi.
Barket yi.
Gaa yi noonu, bu ko defee dañuy dem seeti ñi nga xam ne ñoom ñooy waa collation, ànd ak ñoom ñi nga xam ne moom moo di liggéey bi. Waa collation élément ñoom daama kumbaak ak njaboot gi yëpp ñu ngi nii ci collation yi ba tey ci handicapé yi. Ana loo leen di wax ñoom it?
Xam nga lu may waxatee? Damaa jóge ca barke bi. Fii de gis naa fi li nga xamante ni mooy raisin. Gis naa fi pomme. Gis naa fi banaana. Gis naa fi ndox. Gis naa fi kanet.
Kër Rasulullah.
Te li ma ci jaaxal, bu ci ne danañ ko boole def ko ci mbuus. Boole ko barket. Fépp fu niw de doole joo xamante ni sa loxo jël sa ginnaaw, balaa kenn añ, bàjjan maa ngi sa Mbàkke àllu café dina la jox nga añ ba rek.
Barke borom Tuubaa.
Mu doog añ.
Wallaahi.
Soxna si bëggul lu yomb de. Bëggul lu yomb de.
Am na noo ko daan waxee de, wax ju neex jooja, nañ dem ca Léegi nga koy wax.
Loolu dinaa ko ko wax. Barke Sëñ Tuubaa.
Borom Tuubaa.
Bëggul lu yomb de.
Kon bu ko defee kon ni leen ko waxee woon rek, mi ngi nii.
Xoolal ni ñu koy defaree.
Waa collation ngi nii li jëm ci li nga xam ne moom moo di handicapé yi, jaa ngi noonu. Soxna Fatou.
Man de xaaral.
Maa ko
Joxagum nañ ma ci kanam yi, xoolal maa ngi daaj. Soxna May.
Ah.
Xaaral ma ñam ba xam.
Barke borom Tuubaa.
Yii fu ko bàjjen créé?
Moo jaaxal jaar.
Man jommi naa. Doxal ñu dem.
Barke borom Tuubaa.
Barke Sëñ Tuubaa ngir handicapé yi.
Kon macha Allah.
Ndeysaan.
Ñu leen ko waxee rek, ñu ngi fii ci kër Sëñ Abdou Lahad. Tey nag ku ne xam na ni dëkk bi xat na. Ku ne xam na ni kilifa gi sax lu ci ëpp xat na lool, waaye fexe na ba agsi fi nga xam ni moom moo di dal bi.
Ndeysaan.
Ngir bégal mbokki taalibe yi.
Ndeysaan.
Kon Yaaram Mbàkke mi ngi nii.
Waaw.
Liggéey baa ngi nii.
Ndeysaan.
Xol yëpp sedd nañ.
Ndeysaan.
Murit yëpp bég nañ.
Ndeysaan.
Macha Allah, di la ñaanal. Ana mbégte mi nga fekk fii tey jii ci njaboot gi nga bàyyi fii.
Ndeysaan.
Ah, jiital ci sa rakk ji, ana noo ko dundee?
Ah, soxna May, mbég rek. Nit Nag moom li ma ko dundee mënuma ko, mën naa koo xalaat, waaye sama làmmiñ mënu ko tudd. Avant may ñëw laa bëggoon, démb sax laa bëggoon ba xam ne daan jógee Mauritanie ñëw indi ay xéewal, ñu won ma programme bi ni mu ko defee ruyam boobu laa njëkkoon a bëgg. Mooy ngeen xëy di defawaat lu gën a xaw fa sama njort.
Wallaahi.
Moo tax nee naa Sëñ Tuubaa li mu wax rek mooy dëgg. Nee na sama tey ji nekk atteem sama dem, waaye ku fi ñëwoon 50 at ca ginnaaw lañ fi nekk woon, nga ñëwaat fekk xam yoon Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw. Waaye nii rek lay mën a dem. Sëñ bi nit ñi xamaguñ ko sax, dañ koy bëgg a xam, dañoo tàmbali di ko bëgg a xam rek, waaye li ko suñu borom may dëgg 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 génn ko daanaka rogalaat ji rek la ñuy gis. Kon nañ góorgóorlu lu baax rek ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax loolu rek a fi ne. Waaye tey mbégte mi ma am, yaakaar naa samay wax du mën a sori.
Wallaahi.
Dama kontaan surtout nag bisu àjjuma ma ñëw jullee si ko fi, loolu daa feex bi ma suñu borom defal la rek, ndax xam nga bisu màggal moom daaw ma ñëw ci waaye suñu borom moo ko dogale noonu, mooy ñëw ngir teewe lii.
Wallaahi, loolu ci gën a
Taseeg suñ kàddu ñoo ngi taseeg moom fële fa ñu police tey, mu ànd ak ñun ba egsi fi. Moom it mu nekk nit ku baax koo xam ne Sëñ Tuubaa ñu boole ak moom. Te li ma ko waxoon rek mooy am yoon Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, ndax Sëñ Tuubaa nee na soo ma defalee loo man, ma defal loo mën, soo ma defalee loo mën, ma defal lu la jomb. Ah, xam-xam nga Sëñ Tuubaa li mu fay jomb nañu. Kon lu ñuy def na gën a takkaat laxasaay bu dëgër a dëgër a dëgër, te lépp lu ñu def rek ñu defaat ko laxasaay mel ni ko def woon dara. Dañ tàmb liñ jël liñ liggéeyoon lépp ñu def ko addiyee Sëriñ Tuubaa, tàmbaliwaat liggéey bu yees peq.
Wallahi, say waxa de.
Jërëjëf, comme niñ leen ko waxee rek, macha Allah. mbokki taalibe yëpp bëgg nañ.
Wallahi say waxa
Ngeen gis soxna saa ngi noonu, waaye rakkam ju tedd ji nga xam ne.